Mooy laylatul xadr, te mooy li nga xamante ni moom la jëwriñ yi wàcce léegi waxtaanee. Xëj na li ñuy wax rek, kenn mënul wax lu jéggi lañ wax, waaye xëj na mën lu mat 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 maas du ko yàq, ndax ci ka mënul liir bu mokk dana ko dimbali ba mu xàmme la araf yi di junni. Loolu mooy lan? Mooy mbokk jullit, mbokk taalibe yi, dañoo bëggoon ñu waxtaan tuuti rek ci li waral guddi gi, moom mi nga xamante lañ tuddee guddi gi gën ci guddi yi, mooy guddi gi laylatul xadr. Ndax bis bu ñu tuddee laylatul xadr rek dàq nañu tariixa yi, waaye li diine yi di bari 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 tànn nañ ci benn, mooy diine lislaam. Kon mbokk jullit, bis bi nga xamante ni alxuraan da koo junj ba noppi leeral ko, mu ñëw ba ci biir jaam ñi, jaam ñi am ci ute lii dong dong dong. Su guddi laylatul xadr ñi war na yee kenn ku si nekk mu xalaat ci balaa muy jëf dara, ndax dañ ni guddi la ba nga xamante ni ci biir guddi yàlla da koo tànn te mu réer ñu baree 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 bare. Kenn ku ci nekk nag am nga ku la doy nga wéeru ci moom ni tey kii moom a doy, te bis bi nga xamante ne la jàpp moom laa koy def. Te yaakaar nañ ni ni ko Baye Joorin waxee, guddi ga nga xamante ne la jaam bi xam ko, nangul ci yàlla, jaamuy ko, jaamu ko, jaamu ko na mu ko bëggee, méngoon ak lu ëpp 83 ans, doomi aadama war nay def kéem kàttanam ngir xam bis boobu. Te li ñu dal ñun Sénégal, dañoo taseeg ña nga xamante ni kenn weddiwut moroomam, te ñoom ñëpp kenn mësu cee gis lu dul dëgg te weddiwu ko. Mooy lan? Mooy ñun ñëpp nangu nañ ni Serigne Touba ci dëgg la nekkoon, te képp ku nekkul ci dëgg joxoñ na la nga teggi ko. Maodo Malick ci dëgg la nekkoon, te képp ku nekkul ci dëgg joxoñ na la nga nekkoo ci dëgg. Te ñoom ñaar kenn ku si nekk bés ba mu jàpp laylatul xadr ñu koy def bokkut, te ñoom ñaar ñëpp am nañ dëgg. Ndax Serigne Touba dafa tànn guddi gi gën ci guddi muy guddi àjjuma. Kon ñun umpale wuñ ne laylatul xadr mënul génn guddi googu. Waaye Maodo Malick dafa dem xool laylatul xadr, xam ni juróom-ñeenti araf la, mu xam ne ñetti yoon la ñëw ci saar bi, mu topp xam-xam multiplier ko mu jox la 27, jàpp ko 27e guddi gi. Dëgg la, xaadir yi ñëw samp ko ci digg ba, te lépp xam-xam la. Kon mbokk taalibe yi, loolu lan lañ ci war a yëg ne laylatul xadr benn guddi la, waaye ci kan kenn ku si nekk dafa am guddi ga nga xamante ne mooy sa guddi laylatul xadr. Ndax lu waral loolu, Serigne Touba ak matam dafa nekk ci dëkk bi, keneen da nga xamante ne di def leneen lu méngoowul ak yàlla te waxut ko, te fi la fekk nit ñi di ko màggal. Kon loolu war na yee kenn ku si nekk mu xam ne laylatul xadr war naa koo topp man ba xam ne bis bii la ci man, ma jëf ko ngir yàlla man ma koy nangul. Waaye nag loolu li ko waral lenn kese la, mooy mbokku jullit yi, ñun li ñu war a njëkk a lijjanti moom lañ bàyyi, mooy nan la ñuy def ba mu suñu jullit dëgër. Parce que nit su ab jullit dem dëgër, fépp fu mu bëgg a dem jublu ci diine day réer. Nan la ñuy def tamit ba suñu murit dëgër? Ndax sa murit su dëgërul, lépp loo yëngu ci yoonu Serigne Touba ak réer la lay teg. Su dee ay Baye Fall la, nan la ñuy def ba suñu Baye Fall dëgg ak beneen tarixa buñ nekk? Ndax ki ne jullit la dafa am lu la njëkk a war, mooy da nga war a njëkk a xam yàlla soo koy mën a jaamu. Xam yàlla gi nag dafa jéggi ay téere. Xam yàlla gi dafa jéggi ay téere, dafa jéggi nag jaamu yàlla. Ndax xam ba noppi soog a jaamu la ñuy wax. Ana nan nag lañuy xamee yàlla? Lii ku ko bëgg day dellu ci yonent yàlla Muhammad ma nga xamante ne moo fi indi diine lislaam si li ñuy wax. Ndax yonent bi nee na ndaw ñi mës nañoo toog ba ak bis ñu dajalewoo ñoom ñëpp ni ko nan la ñuy def ba beesal suñu gëm.
Mu leen dem leen takkoo baatu laa ilaha illallahu. Te yaakaar nañ ni loolu ku dem ci Alxuraan dana leer ci yow ni nit ki dafa war a toog ba ak diir liñ tuddee mu toll ca digg ndawam, nafsul mutmainna, yaa ayyuhan nafsul mutmainna irjihi ila rabbika raadiyatan mardiya. Gannaaw sa bakkan dal nga la Alxuraan wax dëppal, irjihi ila rabbika, da ngay dëpp nga dellu sa borom. Kon yaakaar nañ ni ndaw ñooñu bañ demee ba conscient, ba seen bakken dal, ba nga xamante ne xam nañ lu baax ak lu bon, dañoo wëri dëppaat dem ci yonent Yàlla Muhammad laaj ko nan la ñuy def ba suñu ngëm dëgër. Kon est-ce que ñun bañ demee ba nga xamante ne nekk nañ ay muskallaf, dem nañ wëri nan la ñuy def ba suñu ngëm dëgër? Te loolu ñun ñi bokk ci ngiiru Maalik dañu ko leeral. Ku dem ci Laxdari yi dañ la koy wax. Dafa dagan ci mukallaf wala wareef la. Awwalu maa yujibu alal mukallafi tasyihu imaani suma maarifatu. Njëlbéen ba nga xamante ne moo war ci ab jullit, su fekkee nekk na waxambaane wala su nekkee nekk na mukallaf, mu wéral ngëmam, suma maarifatu, mu sàkku xam-xam maa ba nga xam ne yuxriju na yow la bii ci moom. Faat waaye nii faratay jëmmam. Waaye loolu lan la ñu ko xam-xam ba nga xamante ne moo yéwén ci moom? Est-ce que kon xam-xam ba yéwén ci moom xam-xamu téere la? Ndax yow mi tiim téere bi, téere bi moo la demal wëri xam-xam bi yéwén ci yow. Moo tax suma maarifatu, xam-xamu maarifa la joxuñ ka. Billaay dëgg la. Kon dañoo war a wëri xam-xamu maarifa balaa suñu jullit dëgër. Ndax suñu deful irjixi rek duñu janoog suñu borom, te ku janoog sa borom doo ko jaam. Te ginnaaw bu ñu nekkee ay jullit yu dëgër, ñun ñoo dem sàkku ji ngir wuti al wasila. Sëriñ Tuubaa ñëw teel ñoo kar ne ñu wasila ñaar la, ka lay teg ci Yàlla ak ki la dul teg ci Yàlla. Waa léegi nag moom wax na ki la teg ci Yàlla, soo àggee nan ngay xamee ni kii ci Yàlla la ma teg, ak ki la tegu ci Yàlla nan ngay xamee ni kii du ma tegu, tegu ma ci Yàlla, ci boppam la ma teg. Mooy tey jii ñaari xeetu sëriñ lañ fekk ci yoonu murit. Sëriñ bu njëkk bi mooy ka nga xamante ni dalay def ci yow la ñëpp mën ci yow. Mooy ki nga xamante ni mu ngi lay jàngal. Loolu ustaas bi nekk sa koñ mën na ko. Ka lay teg na laan julli ak wooral ak nattal asaka, la muy def baax na lool, waaye ña nga paseel kër mën nañ ko. Ka nga xamante ni mu ngi naan laan na ngay nii ngay soloo, ña nekk sa koñ mën nañ ko. Ña nga xamante ni ñu ngi lay dajale dala jàngloo xasida, ña nekk sa koñ ñoo la ko dàq fuuf. Lan moo tax nga jéggi ñëpp dem ba si moom jébbalu ci moom? Ndax nit yaakaar nañu lépp looy wëri la da nga koo ñàkk. Kenn génn fi naan suuf laay wër, parce que kenn ku si nekk wër leer na la ni ba nga ko sa kër, fa ngay dem romb nga fa, waaye soo jógee da ngay wëri la nga xamante ne amoo sa kër. Moo tax sëriñ kenn du ko toppeek njàng. Waaye nag ki nga xamante ni am na àgg na sëriñ bu mat sëriñ, Sëriñ Tuubaa wax na ni ñu koy xamee, parce que dafa am ay tegtal yi nga xamante ni soo ko xoolee da nga ko gis ci moom. Tegtal yooyu nag weesu lu dul mu xam Yàlla ba képp ku ko jegee mu xamal la ko. Ndax lii dong la nit ñi daan toppee Sëriñ Tuubaa. Ndax ñun ñëpp umpale wuñ ni mag ñi dañ daan jàng ba jeexal téere yi, jàng ba jeexal téere yi, soog a tëj téere yi wuti sëriñ. Nga gis nit mu jóge Sénégal dem ba Makka, aji Makka ñëw, soog a tëj téere yi dem jébal Sëriñ Tuubaa. Kon kii nga xamante ni umpale woon ne du faat waxtu mukk ci àdduna. Weeru koor dañ daan woor ba ñaari fan wala ñetti fan lañ dul woor ci koor gi. Mokkal Alxuraan ba mën a téem rës lépp, soog koo teg dem jébbal Serigne Touba. La lañ doon wut Serigne Touba? Kon am na xam-xam bu ñu amut woon. Te bañ demee ñun ñëpp umpale wuñ ni soppul nañ daan solee, soppul nañ daan doxee, soppul nañ daan jàngi Alxuraan. Lenn rek la sopp si ñoom mooy seen xam-xam. Ku toog ak ñoom xam ne ñii xam nañ luñ xamul woon, te teg nañ leen fi ñu àggul woon. Kon xam-xam dong la ab ndongo di wut sëriñ. Waaye xam-xam boobu mënuñ koy amee fu dul ci kalimatu laa ilaaha illallah. Nga Sëriñ Tuubaa ko wax, aaraytani sir rasul wa xaala laa ilaaha illallah. Te ñun ñëpp umpale wuñ ne rasul laa rek la loolu liggéey. Te suñ delloo ñun ci Maodo Malick nañ ñëw.
Dafa am lu mu fi fekk ci yoonu Tiijaan, am lu mu fi teg. Ndax lu waral loolu, ñun ñëpp umpale wuñ ne Maodo Malick tabax na jumaa fépp, dañ ni fi ko Yàlla soxla woon. Ba fi tubaab yi nekkee, diggante Ndar ak Ndakaaru dafa xatoon lool, mu fexe ba jaayante Yàlla tabaxal ko fi jumaa. Makka sori lool, mu dox ko dem ñëw. Waa déglu liñ taggee Maodo Malick. Maodo Malick ku dox ba Makka ñëw kenn taggeewu la ko, ku tabax ay jumaa kenn taggeewu la ko, leen rek lañ la taggee. Alaaji Malick jàngam ba rëy na, xam-xam ba bëri na, laay laay bi rëy riir, sikkar rek la wóolu. Doomi aadama dem dox ba dem Makka fi ni ku fa dem say bàkkaar set, mun wóor loolu. Doomi aadama tabax këru Yàlla mënu koy wóor, mu dem wóoru kalimatu laa ilaaha illallaah. Kon la ci doon wóor, est-ce que dañuy wax la? Moo tax soo demee ci tariixa Tijaan ba léegi Baay Ñas leeral ko, ñu ne Baay xot na xol yi def ci mbóotu laa ilaaha illallaah. Lan moo tax def ci mbóot salaatul fatiha? Lii mbokk yi nañ ko laaj. Waaw, kon yaakaar nañ ñëpp ñi fi doon woote len rek lañ woote woon, mooy xam nit ñi àgg ci Yàlla. Te yaakaar nañ ni Limaamu Laay moom dafa leeral mbir yi ba mu gën a leer. Te fenn rek lañ teg woon, te leen rek lañ doon joxoñ, te lañ doon joxoñ kenn ko téye. Moom dane haaji boo daxe la lay yaa maxsara inni insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Man de rasulullahi laa seen biir. Jaam ñi ba ñëwee lu mu leen wax? Ci kalimatu laa ilaaha illallaah la ñuy jaamoo Yàlla, ci kalimatu laa ilaaha illallaah la ñuy ñaanee suñuy soxla. Lii la daan wax. Ndax yokkut julli wàññiwut ko, lenn rek la doon jox jaam ñu koy sikkar. Te Serigne Touba dafa am lu mu leeral te Baye Niass leeral ko, waaye tey jii Limaamu Laay bind ko ba ñëpp gis ko. Mooy lan? Serigne Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ni dee tudd baatu laa ilaaha illallaah di dàq tey saxal, waaye ba nga demee ba ci secret ba wal mu tax yi mu tasiru bii Allah, secret laa ilaaha illallaah suñ demee ba tijjil la ko da ngay fekk mu doon Allahu. Moo tax tey jii lépp loo jàkkaarool mu di Allahu. Limaamu Laay xool jaam ñi ba mu jeex takk, comme xool rek ne la lan laay dañ koo dagg laahi rek la. Kon ñoom ci lenn rek lañ nekkoon, dañoo bëgg nit ñi am xam ne ñoom lenn rek lañ doon joxe joxoñ mu di Yàlla suñu borom. Nekkuñ fi woon sax di tàqale, ndax dañu lépp lu Maodo wax Bamba da koy dëggal, wala lépp lu Maodo bind Bamba dëggal ko. Mos naay toog ma waxtaan ak suñu waa kër, ñëpp ay tijaan lañ, ma ni dafa am lu da baax bind mu lëndëm, muy daaru xabiibi xulubu naa taqwaa. Mu ni suma kër gi daaru, suma kër gi xabiibi mooy suma soppe, xulubu naa xam-xam rek ko wër, taqwaa bu lay jural ragal Yàlla. Ñu ni ban kër la? Serigne Touba ni yaa kitaabal karim, kër googu mooy téere bu sell bi. Ni anta ba ñu xam ñëpp xam ne dafa joxoñ, lan la joxoñ? Jëmmam ji. Xabiibi yaay suma soppee, moo tax jëmmam jaa gënoon sell bépp jëmm. Wax xalili te yaay sama xarit, wax xam la kunta tabi yaay sama giddi fépp ma mën ne nit fépp mu dem jëmmam jaa ko fa yóbbu. Sa xel mi fu mu xalaat sa jëmm ji ngay ommatee dox ba àgg fa. Kon yaakaar nañ ne li mu da baax waxoon Serigne Touba Mbacké leeral na ko. Nga dëppaat Maodo Malick ñëwaat ne la yaxsil muridiina min kanzil wusul. Yow murid naanal kaas bi lay jokkaleeg sa borom. Ñu la ban kaas sa Serigne Touba ne wa aski ni maa ko naan, maa a ndox la def min maayil kawsarin bu jógee si ndox kawsara ir taxtahu min jamiyal xalqi Yàlla, te dama koo tàllal bépp mbindeef Yàlla. Kon moom ba mu ko naanee dafa am ngoru tàggal ko bépp mbindeef Yàlla, téewu ko. Kon la jaam ñi doon wax dañ ko doon junj rek, waaye waaja la. Parce que yaxsil muridiina fexeel nga naan ko ndox ma la. Serigne Touba ne man maa ko naan te tàllal naa ko bépp mbindeef. Kon lam junj billaay wallaay Serigne Touba la junj rek. Moo tax mu ne muridiina yaxsil muridiina. Kon lii dong moom la ab sëriñ di jox taalibe, mooy leer googu. Te yaakaar nañ ni suñ demee sax ba ci xaadir, yaakaar naa Abdul Xaadir Jilaan la wax gën a màggati, maa fi jubbati lillaahi, li nekk suma yére bi yëpp Yàlla la. Comme ab képp ku nekk ci yoonu xaadir su la tallalee kalimatu laa ilaaha illallaah nga bañ, da ngaa réer, ndax da ngaa demul ci Alxuraan.
Abdou Khadir Jilaan ci jëmmam ji rek la toog ne lépp lu nekk sama biir mbubb bi Yàlla la. Yàlla ni la fa aynama tuwalloo fa samma li wajhi la, fépp foo tourné man ngay jano. Moom jéggi na sax jëmm jëpp. Kon yaa xàmmewul rek. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci li sos lislaam, nañu delluwaat ci li sos lislaam, ndax ñun ñëpp ñoo nangu. Soo weddee benn yonent, weddi nga ñëpp. Te billahi wallahi taala, koo gis mu doon dundee ne yonent yi doon dundee tey, nga weddi ko. Ndax tey jii képp ku ni man ni Daawuda laa doon ni doon dundee laa doon dundee, soo ko gisee nga ne ko yow julli woo. Moo tax ku xool Baye Fall ne leen julli woo. Xanaa su Daawuda wàccoon di dund na mu doon dundee, soo ko xoolee da nga naan kon yéefar la. Kon nañ def nànk, te soo weddee kenn, weddi nga ñëpp. Weddi yonent nag du weddi tey jii jëmmam jaag turam nga, mais weddi dundam ga la. Yonent Yàlla Muhammad woowul nit ñi ci turam, waaye ci dundam la leen woo. Dundam nag mooy islam. Moo tax wootewul boppam, waaye islam la wooteel. Daawuda wooteelul boppam, waaye islam la wooteel. Insa wooteelul boppam, waaye islam la wooteel. Te islam jooju moom lañ dund ba ñëpp xam ko. Kon tey jii kuy weddi Insa wala kuy weddi Daawuda, dundam ga nga weddi, te dundam ga billaay moom la Baye Fall yi amee. Moo tax ay dund yonent lañ amee. Waxuma nag Baye Fall yi nga xamante ne dund la leen neex lañ ne, ndax sëñ bi da koy faral di wax mu ne Baye Fall am na, waaye bàyyi sa bopp am na ak bàyyi Fall. Ndax Baye Fall mooy ka nga xamante ne am na ñeenti maqaama yi sos mooba. Am na baxum xulóob, am na géeju xam-xam, am na yàqin ga leer na ko wér, am na faaga fatxu ga, am na lam ga laa ilaaha illallaah ga. Kooku kër gindi ci Yàlla la, mu fii ca géej ga la, mandi ca leer ga, dundee ci laa ilaaha illallaah la. Waaye bàyyi Fall dafa bàyyi Fall, fatxu la bàyyi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, mu bàyyi ko, dafa bàyyi alxuraan. Moom dafa ñëw rek sóobu ni dafa dégg ndigal, topp tere, mel ne xar wala bëy. Du noonu. Jaam yi toppoon buur yi ñoo ñu gënoon dégg ndigal fuuf. Mbir mu du foofu. Jëf ca leer la Seex Rafal waxul, te ku amul fatxu doo jëf ci leer. Moo tax bàyyi Faal, buñ bàyyi Faal bi faage fatxu la, laam gi laa ilaha illallah. Bàyyi sa bopp nag moo ëppati ci àdduna, parce que sunu mag ñi ñuy gis moom ñu ëpp ay bàyyi Faal lañ. Ñoom moom ñu ngi ci yoon bi rek di kër di kër da sonn. Jikkoy kii moo leen di dal rek, léppaa lépp li sëñ ma ñaaw si la waxoon rek, jikkoy léppaa lépp mooy da ngay bëgg rek. Suñ waxee ñaan bëgg rek, léppaa lépp day bëgg rek, waaye du mësa am. Murit rek dañuy namm rek, dañuy namm ba xëy de duñ mës a àgg ci saadix. Te ku àggul ci saadix foo ne koo ne murit saadix sax mun la man duma murit saadix, murit dong la. Namm rek, suñ ne la demal ci dëgg nga bañ, kon kay ci leneen nga ne. Bàyyi sa bopp nag ëpp mooy ka nga xamante ni dundut Yàlla, waaye amul dund ko rafet bu kenn di naw. Yàlla ñu ci Yàlla muccal. Kon ñu ngi tuub bu wér te xam ni lenn rek a fi nekk nag mooy Cheikh Ibra Fall, te kenn rek a koy joxe nag muy Xaadimu Rasul. Billahi lazi la ilaha illallah. Parce que Yàlla mosul am ñaar, wax jaa bari rek. Ñun umpale wuñ ni jamono lu muy bari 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 bari, Yàlla dafa mës a yónnee noo ñaari nit. Heure bu tegee ñaari yónnent sax dana am kum jël jiital ko, mu ñu ni muy xutba ba moo woote, waaye kee mënut woote, dañoo feeñandoo, kenn mënul woote, kenn rek a fi mës a ne. Te barke laa ilaha illallah, ku wét sa ruk xam nga ndax defal nañ la am defaluñ la. Moo tax ñun fépp la ñuy tàllal suñu loxo, université ak fépp, ñun dong ñooy daagoo num ñu neexee, mooy ndax Serigne Khadim Mbacké dafa wàccoo ak ñun. Te yaakaar nañu ñam am ñu am fulla ak fayda lañ. Ndax ñun ba ñuy ak bañ koy ak billahi lazi, su fekkoon la nga xamante ne mooy matal ab taalibe nekk ci moom, dañ ko fiy bàyyi dem, parce que du woon ak soppe jëmm, déedéet, ñu ngi woon ci leneen.
Sëñ Xaadim Mbàkke amuloo morom. Ay Mbàkke ginnaa ni amuloo morom. Sa taalibe sax amul morom ci leeri boromam.
Sëriñ Xaadim Mbàkke amuloo morom, ay Mbàkke ginnaa ni amuloo morom, sa taaliba sax amul morom ci leeri boromam. Ay Mbàkke yaa nu xamal, Mbàkke yaa nu yëgale, Mbàkke yaa nu gindi, Mbàkke yaa nu gisal. Mbàkke yaa fekk ku réer nga gindi ko ci leeri boromam, fekk ku réere boromam nga xam ko boromam fa moom ci leeri boromam. Mbàkke yaa fekk ku réere nga gindi mu ñëw nga xamal ko boppam, xamal ko lay boromam ci leeri boromam. Mbàkke yaay fekk ku jàngul baasin miim nga xamal ko baasin miim fa moom, mu fekk ku jàng baasin miim jaaxal ko ci baa ku weddi laajal bàyyi sam. Ay Mbàkke balaay deesu fi ñëw di dem faneen, deesu la gis di gis leneen, deesu la xam la xam leneen, deesu la yëg di yëg leneen. Borom Daaru Salaam amoo morom. Mbàkke Balla deesu la gëm di gëm leneen, deesu la yëg di yëg leneen, deesu fi ñëw di ñëw faneen. Mbàkke sa diina doy na xarnu bi, Mbàkke yaa nu yëgale, Mbàkke yaa nu yëgale ci sunu leeri borom.
Bilaay dëgg la yàlla. Waaw, dafa xam lépp rek, waaye su xamul woon lépp dañ naan kon ndax Sëriñ Xaadim Mbàkke xam nga li nga def si ñun, waaye nag xam na lépp, ndax defal la la nga xamante ni Alxuraan sax mën nañ koo bindal. Na nga xamante ni billaahi wallaahi ñi ko bindoon su ñëwee ah dañ leen di bindal, dëgg la. Waaw, te kon loolu la ñuy xamal doomi aadama yi ni su fekkoonte ni dañoo ñëw ci moom comme ni mu xewee léegi, ñu naan sëriñ bi këram gaag otoom gaag lu mel noonu, billaay kon duñ toog ci moom. Waaye lam ñu defal billaay wallaay taalaay mooy defar kër te mooy defar oto te mooy Yàlla. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax, ndax billaay wallaay taalaay lañu am kenn nag amut. Tooguñ nag suñu rukk di ko wax ba Dakar ba Gandiaye ba Kaolack ba fu ne, kuy woote Yàlla noo mën a sant lu ne. Suñ toogut ak yow toog nañ sax ndongo. Ñun de ñoo fi gën a tuuti, waaye leen toog ak ña nga xamante ne ñu ngi defare nee nañ ba ñuy wut Yàlla ak léegi am na lu ëpp 40 ans. Suñu toogee ak ñoom dañuy mel ni ñu mësul xam dara. Kon moom wàccoon na ak ñun. Te Serigne Touba ndongoom noonu la doon def démb. Kon ñun jooy ñu Serigne Touba, jooy ñu ko de. Ndax mbokk yi ah dañuy bañ a guddal rek.
Acca acca acca.
Waaw.
Acca mu ngi neex de.
Ndax mbokk yi Serigne Touba dafa am lu mu waxoon li tax jooyuñu ko. Soo ko waxee mbokk murit yu bari dana leen jaaxal, manqué wuñu. Ndax ñun murit yi ñun ñoo gindeeku ba indi ñaari mooy bokk ñaari tur, mooy jokk ak jébbalu. Ñu ñëw sëriñ su bari nax ñu, ñu war a jokk si moom, ñu laaj ñu suñu njébbal. Te nee naa ab murit su jébbaloo rek perte na, war na Serigne Touba. Murit su jébbaloo wetti na Serigne Touba. Lii ñoo ko wax te Serigne Touba ko leeral. Ndax ka nga jébbal da nga jël sa lépp jox ko. Te Serigne Touba ba muy wax sang bu mat sang da ne ana seexul murat man la wax, waxul ndax nu ñun moom la wax. Kon lu tax ñu ni ku jébbalu ci Serigne war nga Serigne Touba, mooy su fekkente ni Serigne Touba dafay nekk keneen nekk fi, nga bàyyi Serigne Touba dem jébbalu ci kooku, war nga Serigne Touba. Te Serigne Touba Yàlla dañu kulli nafsin saa'iqatul mawt, mu ni déet ilaa suwaawu nafs.
Gaa yi ni ko bindal, mu ni kafaaniyal baahi mamaata sarmada wa bi baqaa yasiru ahmada. Serigne Touba ni man du ma dee, maa ngi ci sirru ahmada. Léegi tey nga ñëw yegg si ab sang mu jël sa njébbal, billaay wallaay dalaa nax. Da nga waroon ñëw mun la da ngay jokk ci man, ma jokkale la ak Serigne Touba nga jébbal si moom.
Dëgg la, waaw.
Sëriñ bu nga xamante ne xamut fa Serigne Touba nekk nag, kooku da lay jébbalu yam loola ci boppam, def la nag. Sëriñ ba xam fa Serigne Touba nekk, da ngay ñëw nga jokk ci boom, mu jokkale la ak Serigne Touba nga jébbalu ci moom, ndax moom dong mooy sëriñ bu mat sëriñ. Te ñun billaay walaay ci Serigne Touba lañ jébbalu, amul intermédiaire, direct nag. Kon nañu billaay na noo ngay am fulla. Kon ñu ngi tuubati wér a wér a wér, ñu ngi tuubati wér.
Man sakka fi kawni Abdillahi Muhammadin nuurul wara falaay. Man sakka fi kawni Abdillahi Muhammadin nuurul wara falaay. آسر رسول الله ما لم يهلم للذي خاطبه بكلمه محمد فرد يرفع تسنيا وفاخ جخ خدايا مهنيا.
Baay Muhammad, jërëjëfati. Borom téere ba dafa wax ni Serigne Touba bu dikkee ci jaam ñi, abdun min ibadillahi saalihiina lañ koy jàppe, jaamu Yàlla bu sell saayiratan waaye baatinatan. Mu ne rabbuhu li naas, mooy borom nit ñi. Kon Serigne Touba du xam gaa yi xamaguñ ko sax, barki borom Touba xamaguñ ko. Li nga ne ci Serigne Touba direct lañ jokku, dëgg la, amuñ ci sax sikki sàkk. Billaay wallaay, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal bu wér. Waxtaan wi sant nañ ci bu wér a wér. Kamaan wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëfati.
Jaajëf.